Anita Diop moom presque ñëpp ko xam si compte Facebook, mais ba tey nature am kenn xamagul. Kenn xamul góor la wala jigéen la. Gis nañ pendant yi nga moment yi nga xamante ni Sénégal mi ngi toll si ay crise politique. Gis nañ la mu daan fësal si ay information. Demoon nañ ba des fois tu te poses même la question de savoir li muy wax fan la koy jële. En réalité dem nañ ba amoon ay soupçon que ni ñàkkul ni bu nekkul un membre du gouvernement bu nekk si biir, ne am na ay proches ñu ko jege. Ba Ousmane Sonko bi ñu koy arrêté, bañ ko arrêté ci caravane ba mu doon def, dañuy jékki-jékki naka lañ ko xamee si ay images yoo xamante ni moom moo ko fësal. Ces données personnelles ñan ñoo ko fësal? Anita Diop. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni daf ci doon wax di ci gëstu. Donc kon jàpp naa ni ca la ma waxoon laay dellusiwaat, ci réew la ñu nekk. Ci état bu organisé wu lañ nekk. Ku jàpp ni dañ la tooñ, yoon looloo ko fi teg. Da ngay dem saisir les juridictions. Jàpp naa ni aussi suñu justice xarañ na xarañ boo xamante ni mën a véritablement démanteler wala xam kan mooy Anita Diop. Jàpp naa ni loolu jafewul suñu yoon. Parce que ñaata nit lañ fi jàpp te ay compte fictif lañ yoroon, te ñu àndoon ak Pastef doon wax seen point de vue, naka lañ def ba jàpp leen te ay compte fictif lañ yoroon? Kon jàpp naa ni lii c'est un compte fictif. Lii du lii xoolal bu jaree sax dem ba Chine pour mën a xam kii kan la, jar na ko. Parce que mi ngi yàq ay vie quoi.
Mi ngi dégg benn jour ba Jaxate di ko nuyu, di ko saluer, ne jigéen la bu am ay doom.
Oui.
Mère de famille et tout et tout.
Mën na sax bañ a nekk jigéen.
Pour camoufler.
Oui, mën na nekk sax, mën na bañ sax nekk jigéen ah. Mën na bañ a nekk. En tout cas daal, de toute façon, ce qui est sûr et certain mooy ci li ma wax nii mooy jàpp naa ni suñu tey justice wala suñu état tolluñu nag ci niveau boo xamante ni xam véritablement kan mooy Anita Diop dinañu jafe ci xarañte technologie. Kon nag jàpp naa ne aujourd'hui capitaine Touré ubbi na bunt pour que ñu mën a xam réellement qu'est-ce que la personne qui se cache derrière ce compte fictif là.
Te gis nañu au même moment également ci plainte yooyu buñ koy tudd, gis nañ ko mu génnee woon yeneen information concernant kii di El Malick Ndiaye, bay wax ci yenn recrutement yi entre autres. Hier gis nañ mu ne annoncé na plainte contre journal yi nga xamante ni moom moo bind ne diw ak diw ak diw, maanaam népotisme bi ñuy wax moom tam dafa am ci fi nga xamante ni moom moo di fi muy jiite. Alors mu mel ni tey tamit laalul benn côté, dafa nekk di wër te dafa am ñuy sukkandiku tey ci loolu ngir gi mën a commenter li nga xamante ni moo di doxalinu ces ministères là.
Waaw, mais xam nga depuis boobu léegi gis nañ gars yi ñu ngi ŋàññi El Malick Ndiaye. Boo demee nee nañ ministère ba mu jiite, ña fa nekk ñëpp Ndiaye la ñu sant. Ñii ay magam lañ, ñii ay rakam lañ, ñii ay mbokkam lañ, ñii ay doomam lañ. Xam nga man, lu yoon xañul nit, dans un premier temps, balaa may dugg fondamentalement ci loolu, lu yoon xañul nit man duma ko xañ nit. Je suis très même petit pour di xañ nit loo xamante ni yoon moo ko may. Wax naa ko, ci état la ñu nekk. Suñu état boo ko jéggee dafa am ay convention internationale yoo xam ne daf ko signé, ratifié ko, nangu ko, adhéré si. Bi si gën a jege muy la convention, muy la Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948. Dans cette déclaration, damay bañ a juum ci article bi, am na foo xamante ni nee nañu citoyen bu mu mën a doon am nga sañ-sañu mën a accéder ci yenn niveau de direction yi. Kon yoon xañalu ko kenn. Bu la neexee yow mën nga falu altine, dem jël sa papa dem fal, loolu yoon xañalu ko. Xëy na peut-être ñi siy wax ñëpp ak ñi siy théoriser, peut-être moralité la ñuy convoquer. Moralité mooy est-ce que xel nangu na ñu fal la nga dem jëli sa rakk fal wala nga jëli sa kii? Parce que gis nañ conséquences yu mu jur. Sur le plan juridique mën na am ay conséquences négatives. Parce que des fois mën nga bokk ak nit ndey ak baay, ñu dénk la dara nga jël ko taf ko, bu ëllëgee mu def ay faute de gestion, pour topp ko si yoon dafay jafe.
Conflit d'intérêt.
Conflit d'intérêt, oui, ak topp ko si yoon sax des fois mën na jafe. Ndax mën na dem ba jur.
Muy jàngat bu am solo bu waa Seneweb doon def ci kan mooy Anita ak itam yi muy génne te presse bi di ko reprendre toujours. Est-ce que laajul ñu xoolaat li nga xamante ni bii moom mooy niveau bi ngir gën a sellalaat li nga xam ni mooy anam gi ñuy tase xibaar ak itam surtout ki nga xam ni mooy Anita Diop moo male sant wa day moo ma si xaw a jaaxal moom. Mais en tout cas comme ku mel ni capitaine Touré daf ko kalaame woon, kalaame ga mu ko kalaame wax naa tax nag mu jaral lu nekk yoon ngir ñu mën a feeñal, même bu laajee dem ba Chine xam kan mooy Anta Diop moomee. Xam dama foog ni rek Anta lu tudd ndax Anita. Ñu wax ci leneen ci wàllu politique, muy discours